Takk suuf dagan na wala daganul? Aha kay, dagan na. Asalaamaaleykum. Ñu am ay leeral yi ñu def ci ñetti xeetu mariage yi: mariage secret di takk suuf, mariage avec intention de divorce, takk nit ki ba noppi te li nga fas ci soxal mooy wala nekkee ab diir, weer wala 2 weer wala at, nga fase ko, mariage temporaire. Ñetti xeetu mariage yi, ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ koy araamal, rawatina ci suñu réew mi fii. Waaye ca dëgg-dëgg nag, mariage yi araamul. Xëy na leeral biñ ci war a def du xaj ci vidéo bi, waaye des na ci dëkk ci ab tënk. Takk suuf dagan na wala daganul? Aha kay, dagan na, bu sart yi nga xam ne noonu la takk bi ñuy fësal laaj, sart yooyu bu dajee ci takk suuf rek dagan na. Am na nag ñu ko araamal, waaye am na ñu ko daganal. Xëy na nag conséquences yi tax ñu araamal ko. Sart biñ ci gën a sartaal mooy na am ay seede moom takk suuf. Waaye bu amee ay seede, ku jigéen ki ak ku góor ki, ñay maye ak ñay ñaan, d'accord ni buñ ko takkee ba noppi dañ koy nëbb, loolu dara new ci, dagan na. Kon takk suuf dagan na. Beneen bit mooy boo gisee ñu sartaal ci seede yi, mooy ëllëg dañuy bañ doom yi xëy na ku góor ki bañ leen a nangu ndax ñàkk gi ñàkk fësal sëy bi. Waaye bu amee ay seede, seede yi dinañ taxaw ne doom yi kat yow yaay seen baay. Loolu jamono ji nga xam ne xëy na texte yi nga xam ne test yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey amutoon. Kon conséquence boobu sax xëy na mun na teggeeku. Mu des yeneen conséquences yi nga xam ne dafay laal sa dund, moo xam yow ko góor ki wala yow ko jigéen ki. Waaye bu dee ci sariatul islamiya moom, nu mu amee ñu ko dàkkee sib ko, noonu la amee ñu ko daganal. Beneen bi mooy mariage avec intention de divorce, mooy an nikah bi niyati talaaq. Takk ndaw si ba noppi fas ci sa xol ni doo ko wax kenn nag, boo leen nekkee weer wala 2 weer wala at danga koy fase. Loolu yow yaa ko yéene, moo nekk sa xol. Ñi takk def lépp, ndaw si xamu ko, ay mbokkam xamuñu ko. Boobu tamit bu sart yi ñu war a mayee soxna yëpp daje, dagan na. War bi nga ci fas yéene def nag sa diggante la ak sa boroom. Boobu tamit ñu bëri dañ koy araamal, ku ci mel ni imaamul Awzaa'i, waaye nag dagan na comme ni takk bi nga xam ne nikaaxu daa'im dagane, noonu la dagane. Beneen bi mooy mariage temporaire, muy nikaaxul mutaa, mariage boo xam ne da ngay takk ndaw si, ngeen signé ni boo leen amee 2 weer wala at wala 3 weer da nga koy yeewi. Boobu tamit dagan na, waaye ci chia. Waaye yan pàcc ci chia? Mooy chia isna asariya. Am nañ ay sart yiñ calal ak naka lañu war a defee sëy boobu. Boobu moom concerné wul waa ahlu sunna wal jamaa. Ñetti xeetu mariage yi nag bëri nañ ay conséquences lool, waaye nag dagan na ci ñenn ci borom xam-xam yi, comme ni mu amee ñi nga xam ne noonu la ñuy jëfandikoo lii nga xam ne moom la ñuy wax saddu zaria, di fekk buntu ñaawteef wala tëj buntu ñaawteef niñ ko araamale. Kon jàppal ñetti xeetu sëy yi bëri nañ coow lool, waaye nag ca dëgg-dëgg dagan nañ ci sharia. Ni nga amee noonu la amee, ni nga xamee ni noonu la amee ñu ko sib, noonu la amee ñu ko daganal, muy takk suuf di nikaaxu sër, di mariage secret, ak an nikaax bi niyati talaaq, di mariage avec intention de divorce, ak mariage temporaire. Waaye bii nag ma mujjee wax, muy nikaaxul mutaa, di mariage temporaire, ci chia yi la dagan. Chia yi nag bëri nañ ay pàcc, lu ci mel ni zaydiya, ismailiya, waaye ñooñu ñëpp d'accorduñ ci. Chia isna asariya ñoom ñoo ci d'accord, te am na ay sart yi nga xam ne moom lañ tëral. Xëy na dinañ ci dikkaat ci lu gën a yaatu, nga xam ne noonu lañ koy defee. Mooy lan? Da ngay waxtaan ak ndaw si, ngeen d'accord ci diirub 2 weer wala weer wala une semaine, ngeen sëy ci. Su ko defee bu àpp bu jotee ngeen tasaaroo. Boo leen ci amee doom nag, mën na leen doon yéen ñaar ñëpp, waaye yéen ñaar ñi sëy ñi doo leen donnante, ak yeneen sart yi nga xam ne aju na ci sëy yooyu. Takk suuf nag, lu ëpp ci suñu borom xam-xam yi, rawatina ci réew mi fii, dañ koy araamal, waaye nag ca dëgg-dëgg dagan na ci yeneeni gis-gisu borom xam-xam. Dinañ ci dikkaat bu ci nekk ñu détaillé ko, wax ñi ko daganal ak ñi ko araamal, ñi ko daganal lu tax ñu daganal ko, ñi ko araamal lu tax ñu araamal ko. Mariage avec intention de divorce, muy an nikah bi niyati talaaq, moom tamit dinañ ko defal temu boppam, yaatal ci. Takk nit ki te fas ci soxol, boo nekkee moom 2 weer wala weer danga koy fase, waaye doo ko ko wax, doo ko wax ay mbokkam, doo ko wax say mbokk. Boobu tamit dagan na, donte ni am na ñu ko sib ba àgg ci araamal ko. Mbokk, bul ma àtte.
Bul ma juger, damay wax ci xam-xam rek te des na ko leeral, incha Allah.